Internet bu Tabara TV, maa leen di nuyu, di ñaan ni sama kàddu fekk leen ci jàmm. Comme ni ma leen ko waxee woon ci bande annonce bi, nee naa leen ma wane la 100% publicité moo ñëwaat, yéen indi leen lu bees tàkk. Tey nag moom ñu ngi doxantu woon ba ci Géejawaay fii ak amokat marché Mame Diarra Bousso, ñëw seet si ki nga xam ne mooy Mame Cheikh ci cosmétique yaa Maguette, yaa aji Maguette Dieng. Ñu war a fas yéene dem ak moom nag def publicité, wane produit yi muy jaay, teg ko ci table bi, ñu fas ko ba mu fës. Maa leen ko diggoon, nee naa leen ngeen topp ma, ànd sama caméraman yi ñaawul yi, ñu fas yéene faram fàccee wane nu ñu mënee ci Tabara TV. Mbokku internet bu Tabara TV, maa leen ko waxoon, dinaa leen ko waxaat tey. Seen premier numéro ma wane la ñëw fii ci marché Mame Diarra, janoog amokat, seet si woon ki nga xam ne mooy Mame Cheikh bu cosmétique Yaay Maguette Dieng. Xanaa ngi jox Mame Cheikh rek mu nuyoo.
Salaamaaleykum mbokki Tabara TV, maa leen di siyaare, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay yëpp, di leen siyaar bu baax a baax. Waaw, ngeen ñëw seet si moom fii ci marché Mame Diarra Amakat, cosmétique Kër Yaay Maguette, sopp Maam Cheikh Issa. Ñoo ngi leen siyaare yéen ñëpp nag bu baax a baax a baax baax. Yàlla na seen liggéey gën a jëm kanam bu baax. Siyaar nañ leen bu baax nag, am mbégte ci yéen bu baax a baax nag.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar Mame Cheikh. Tey ñu ñëwoon fii seet si la ci biir émission ma wane la. Ma bëggoon a xam Mame Cheikh, yow moom moo dugal ci wàllum cosmétique.
Waaw, cosmétique moom daanaka ni bi ñu jógee daara ja ba léegi nag danoo nekk ci cosmétique bi di daan suñ doole, affaire yooyu xam nga rek mooy loolu. Ndax moom góor moom moomu toog nu nekk ci cosmétique bi ak ñoom seen rek di daan suñ doole. Waaw, loolu moo ñu ci dugal nag, waaye nag wax dëgg fa Yàlla ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax nag. Waaw, di sant Cheikh Issa nga xam te ni lépp moom ci moom la jógee rek, noonu defal lépp.
Dëgg la, sant Cheikh Issa Diène. Mais ma bëggoon a xam Mame Cheikh, da nga jékki-jékki rek maanaam am sa yëfu bopp wala am nga foo xuus jaar? Xam nga mbir moom dara xëyu xëy rek sotti, am na ay jaar-jaar.
Waaw, jaar jaar yi nag bari na trop, wax dëgg fa Yàlla, jaar jaar yi moom bari na trop trop trop, ndax dem nañ ci, nekk nañ ci mburu mi, nekk nañ ci sareet yi, jaay nañ ci alimentation ba pare nag. Après suñ benn papa, suñ ku baax, Baye Biram Marsa Ndiarème, moo nu dugal nag ci wàllu cosmétique. Moom daanaka ni nekk fa, fekk fa suñ garage si liggéey, ñu nekk si nag bu baax a baax, ñun ñëpp du jàppalante di liggéey ba Yàlla defal na suñu yëf bopp, ñu suturloo ñun tamit.
Ah, alhamdulilah. Léegi ma bëggoon a xam ndax wàllum cosmétique gi mu ngi dox bu baax a baax wala day yaa ma gën a xam daal.
Waaw, wàllu cosmétique moom mu ngi dox bu baax a baax, moom mu ngi dox bu baax a baax a baax, moom wax dëgg mu ngi dox bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Ah, alhamdulilah. Léegi ñu bëggoon bu loolu yëpp weesuwee, Mame Cheikh, ah, bëgg nga génneel ma li ñuy wane, wane ko, fësal ko ba mu fës.
Waaw, diw yaa ngi nii, lu mel ni Miss White, Frasa Bare Royal, Frasa Bare carotte, ay bio pur Nova saabu milaay si xam te ñun noo koy defar suñu bopp, weex tàll yi. Waaye ay garafaas, sama ay garafaas safe, ñoom seen yëpp a ngi nii. Waaw, lépp am na fi, dañuy defar diwi milaas, weex tàll yëpp moo fi am fii ci cosmétique Kër Yaay Maguette, marché Maam Jaara Amakat, di takkoo ko suñu yaay ju baax, mère Alsane Niang. Muy jaay tiise affaire yooyu noonu. Wax dëgg fa la ni ko baax ci man. Moo nekk nii en face sama jarbaat jéggitali Baye Sidi, mu ngi ni moom tamit di jaay moom tam ci wàllu cosmétique yi. Moom tam ñoo ngi koy siyaar bu baax. Fatou, yow nag moom amul sa fay, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax. Mbir mi moom mu ngi nii, waaw, fii rek lay xewee nag.
Léegi man mën naa xool bagage yi, parce que man dama dañ ko dama bëgg a wane lépp. Mën naa xool bagage yi détail par détail.
Waaw, mën nga Par détail.
ma xool na ñëw. Bi moom mooy ban?
Bi mooy Miss White, kooku moom moo lay jox teebu set wicc. Diwu pare la quoi. Miss White
Teint marron la lay jox wala pour teint yëpp la?
Waaw, pour teint yëpp la moom, pour teint yëpp la.
Ah, ñoo ko gisandoo. Ah, Miss White.
Miss White, waaw.
Ma xool bi ci topp.
Bi Frasa Bare Royal la, boobu moom weextaal la, day xeesal. Yow pare doo am picc, doo am taas, affaire yooyu noonu.
Ah, bii de si sa lay laa xam naa ne moom bii moom baax na si yow, yéene naa la ko. Comme pël bu nice, dangaa bëgg a weex tàll. Ah, maa ngi lay déggal François Boudon Royal. Ah, c'est bien, ma xool.
Waaw, ñu indi leen saabu yoo xam te ne saabu yoo xam ne cosmétique Kër Yaay Maguette moo koy defaral boppam. Saabu weex tàll à base de caustique dañ ko defaree ak crème rose.
Ah bon?
Waaw.
Yii bii moom fa ma am ci nga bëgg a raxas sama teen ba mu set.
Waaw, kooku moom loo xam ne
Man yii laay wër, xeetu baax baax yii. Galam bi moom ci yii lay dox.
Nova la.
Ah, Nova.
Ay Nova yooyu noonu.
Nova 5.
Nova 5, waaw. Kii bio pur la Paris, bio pur Paris, diw la boo xam te ne day setal sa yaram set, doo am picc, doo am taas. Moom tamit day defar xale jigéen ba mu baax, ba foo génn nu man laa xool.
Te on dirait que parfum bu neex la am.
Waaw, parfum bu neex la am, waaw. Bio pur Paris.
Mbokki internet yi, maa leen ko waxoon, nee naa leen produit yu baax nga gis yëpp kër yaa Maguette Dieng lay xewee. Ah, fii la am daal. Képp ku ci soxla, ku ci nekk nga yittewoo ci, nee naa la Géejawaay amoo kat marché Mame Diarra fa la nekk, nga ñëw fa sa teen ba mu set incha allah. Waaw, ma xool bi si topp.
Nova siis pour jigéen.
Lii pour femme la.
Waaw, su fay mu ngi nii.
Nova, ah, yi mooy xeetu xale jigéen ñi yow.
Waaw,
Foo ne cey loolu bëgg naa li man cheveux yu baax yi. Bi moom mooy ban?
Bon, mooy safa huit boule bi.
Ah, huit boule coupe carré. Ah, am na important.
Bi mooy mees rasta bi xew léegi.
Màggal gi moom fu ma tourné man bii laa gis affaire yi jaaxaloon na ma parce que comprendre ma.
Waaw.
Mag naa ñu dañoo rasta wala.
Waaw, boobu mooy mees rasta bi xew léegi.
Ah, jëlal ma lii ëpp na. Nee naa la fii lay xewee de, cosmétique yaa Maguette Dieng ëpp na. Man daal yi laay wër. Comme ni ma leen ko waxee woon ba tey, yéen a ngi seen biir émission ma wane la. Nee naa la it balaay dara di xew, damaa bëgg yow mbokk mi nga abonné, daal di bës cloche boobu di notification. Bu fàtte ne ci biir Tabara TV lay xewee incha allah. Ba tey ñu ngi janoo ak jàkkaarloo ak sama invité Cheikh, Mame Cheikh. Mame Cheikh, yow looy tàggatoo?
Waaw, xanaa di leen ñaanal rek mbégte ak kontaan ci yéen. Am naa mbégte ak kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Waaye ni leen di ñaanal nag, Yàlla na leen Yàlla dolli bu baax, ngeen dem yéen tam ba am seen site bopp te Tabara TV Yàlla jëme ko ca kanam, mu gën a siiw ci télé yi, nu koy dégg fu ne moom itamit. Waaw, ñaanal ko Cheikh Issa, Yàlla na Cheikh Issa taxaw ñoom ñëpp. Te sant nañ leen bu baax a baax, surtout yow Fatou, sama jigéen, sama xarit. Wax dëgg fa Yàlla mënatuma laa fay na ci àdduna, ndax def nga image bu rafet, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, di sant sama gars yi toog yëpp, di sant gars yi, sa gars yi nga ànd ñoom, sant ñëpp, di sant sama jarbaat Baye Sidi, di sant maire bi ma taqalool.
Ndeysaan Baye Sidi.
Waaw, maire moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, maire Assane moom maa ngi koy sant bu baax, di sant waa kër gépp na bàyyiwuñu kenn.
Dëgg la,
Waaw, di sant sama soxna Ngone Dieng, maa ngi koy sant bu baax, sama yaay Maga Dieng, ndax lépp lu ma am tey moom la. Di sant sama papa, di sant suñu waa kër gépp, bàyyiwuma kenn nag.
dëgg la.
Ak sant sama grand bi fi nekk Mbay, tey da ko fee fekkul, yow xam nga ko moom.
Waa Mbay fekk ma ko fi moom.
Waaw, dafa génn nag, waaw, dafa génn moom, dafa génn tey, mais moom noo bokk nekk na fi. Noo ngi koy sant bu baax, di sant waa marché bépp nag, di sant suñu client yëpp, surtout suñu client yi xam te ñoo ngi marché Njaareem, di jóge foofu di ñëw dina fekk si fii, nu leen fekki.
Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla fàttewuñu benn yoon. Ñoom tamit ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, ñoom tamit di am di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Ñoo ngi leen siyaare yéen ñëpp nag, di leen bëggee.
Yaa Maguette Dieng, ñoom dañuy jaay en gros, demi détail. Loolu laa bëggoon a xam, nga wàcce faram fàcce ma ci tuuti ma xam.
Waaw, fii dañuy jaay en gros, dañuy jaay détail, dañuy jaay demi gros, dañuy jaay gros. Waaw, lépp dañuy jaay quoi.
Léegi Mame Cheikh, ñu bëggoon a xam yow lan ngay ñaaxaat di wax say clients yi nga xam ne dañoo fidèle à chaque fois, lépp lu ñu xel wala lépp lu ñu soxla fii si yow la ñuy ñëw.
Waaw, ñooñu moom wax dëgg fa Yàlla xanaa di leen sant rek, ndax moom mënuma leen a fay man, wax dëgg fa Yàlla man moom mënuma leen fay, ndax nit ñi léegi nga mën a doon te nit ñi ñoo ngi jóge fu ne, parce que gis nga yow mi yaa ngi jóge ba ay kër Tivaouane Peulh, te yéen ñëpp da ngeen ñëw fii ngir man te sama jëmm ji, te wax dëgg fa Yàlla liggéey ma loo xamante ni jar na jar, war na leen ko jar quoi, mais nag couleur gi daan ngeen topp, waaw.
Waaw, loolu yëpp travail de maman la, ñu ngi koy sante Yàlla, alhamdulilah. Mbokku internet bu Tabara TV, tey li lañ leen indiloon ci seen émission ma wane la. Nee naa leen nii lay fi lay xewee saa su ne ak nii lay demee. Nee naa la mbokk bi nga bëgg, yaa xam looy yëngu, moo xam cosmétique la mbaa nga nekk tailleur mbaa commerçant, loo mën di liggéey, boo ñu woowee ñun waa Tabara TV dinañ ñëw waneel la ko, faram fàcceel la ko ba ñu fësal la ba mu fës ñëpp gën. Kàddu gu mujj mooy ku bëgg a ñëw fii ci kër Yaa Maguette Dieng, nan lay def nga joxe sa adresse comme ça nit ñi gën laa xam.
Waaw, dooy ñëw fii amakaan ngay wàcc tel bi jëm géej, mbedd kër Osa bi, tel boobu ngay jël quatrième cantine mooy cosmétique bi. Après nga wootee, doo xam nga woote ci numéro 967 965 80 62 wala 77 791 87 08 wala 77 372 66 35 wala 78 180 98 09. Numéro boo ci wooyee rek ak foo mën a toll ci marché Mame Diarra dinañ la génne incha allah.
Waa mbokku internet bu Tabara TV, tey li ñu leen indiloon ci seen émission ma wane la. Nee naa la képp koo xam ne itteewoo nga émission bi, nga woo ñu ci numéro yi 118 393 53 93. Nee naa la bul fàtte it abonné it te nga partagé. Nee naa la bul fàtte cloche de notification bi. Nii lay xew, fii lay xew, nii lay demee saa su ne seen émission ma wane la. Fépp fu waay nekk ci Sénégal dinañ la seet si ñu faram fàcce ko, wane say produit ba mu neex. Maa leen di jox dig daje beneen yoon incha allah fii ci Tabara TV incha allah. Bye.